Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Ram Dox. Ram Dox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yi bokk ci suñu société sénégalaise. Dina wax ci éducation, ci violence, ci monde du travail, ci finance, ci deuil ak yeneen ak yeneen sujet. Et justement, ci épisode bi ci deuil la ñuy waxtaanee. Mais avant, naa la bàyyi comme d'habitude nga abonné ci sama compte Instagram, YouTube ak TikTok su fekkee ni bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi tamit nga partager sama podcast ngir mën a fësal sama liggéey. Di nga fekk information yépp ci descriptifu podcast bi, incha Allah. Ci épisode bi dama bëgg ñu waxtaan ci dëj, li mu mën a jur ci bopp ki nga xamante ne moo koy dund, conditions yi nga xamante ne nit ki moom lay dundee dëjëm biir Sénégal. Lu tax ma def épisode bi tey, c'est pour que ñu mën a waxtaan ci yenn points yi nga xamante ne ni ci man dafa am solo, comme yenn comportement wala yenn wax yoo xamante ne yenn nit yi ñoo ngi koy def wala di ko wax te mu gën a mën a dolli nakar ki nga xamante ne moo nekk ci dëj déjà. Ci épisode bi tamit dinaa wax ci lan laa jàngat ci période de deuil boobu noonu nga xamante ne ci laa nekkoon te ma nekk ci ba léegi sax. Bref, épisode bi dama koy def ngir mën a jëriñ képp koo xamante ne yaa ngi ci période de deuil, képp koo xamante ne nakaram toll na foo xamante ne ni xamul fu mu koy waxee, képp koo xamante ne ni nakaram rëy na rëy boo xamante ne dafa dem ba foog ne du ko mën a àttan. Dina bokk ci épisode bu nakaree def, mais su fekkee ni tax na benn nit jaaree fa am tuuti xol bu féex, xol bu xaw a tane tuuti, si man gañe naa. Et donc pour ma wax ci dëj, il faut que ma wax tuuti ci sama expérience sans dugg ci yenn détails yoo xamante ne c'est personnel. 2018 dama ci dugg ak nakar ak metti, ndax ci la sama wayjur bu jigéen wuyu ju suñu borom. Mu nekk moment bu metti, ndax ñëpp xam nañ ni yaay dafa fort, ñëpp xam nañ ni yaay dafa am place, am importance ak lien bu fort ak doomam. Sama yaay nag, su ma ko waroon décrire, dinaa ni que moo nekkoon sama xarit, moo nekkoon leer ci sama àdduna ndax énergie bi mu doon dégager, moo nekkoon sama confidente, sama conseillère, ki ma doon wéttali, doonoon aussi sama wéeruwaay. Fu ma tourné rek dama ko daan gis, ndax bu nekkul woon tamit sama wet, moo ngi may woo di ma laaj ba xam lekk naa, di ma laaj ba xam nelaw naa bu baax, ba xam sonn ma trop. Bref, mooy nit ki nga xamante ne à chaque fois su ma yeewoo le matin moom laay njëkk a waxtaanal, balaa maa tëdd tamit moom laay mujjee waxtaanal. Maa ngi fàttaliku su ma daan bëgg waxtaan ak heure bu mu mën a nekk, saa yi su ma fëggee buntu néegam rek dafay jug toog déglu ma. Musuma am benn souvenir boo xamante ne bëggoon naa waxtaan ak moom wala ma bëgg am avis am, ñëw ne ko dama bëggoon waxtaan ak yow, mu ne ma amuma jot wala amuma temps. Non. Donc à chaque fois moo nekkoon nit ki nga xamante ne ak lu mu munti def, saa bu ma soxla woon waxtaan, saa bu ma soxla woon xalaatam ci idée rek, da daan jug toog déglu ma et puis may ma nopp, bàyyi ma may wax rek, di wax, di wax, di wax, et puis voilà. Kooku moo nekkoon sama yaay et su may toog di wax ci moom duma fi jóge, te du loolu moo tax ma bëgg def épisode bi tey. Li ma bëgg wax mooy que boo nekkee ci dëj, moo xam nga ñàkk waajur, nga moo xam nga ñàkk mag, rakk, doom, xarit ak lu mu mënti doon, nga ñàkk nit koo xamante ne dafa la jege woon, daf lay réeral, da ngay réer. Dafay mel ne da ngay génn ci sa yaram di xool sa bopp, dootoo nekkati au contrôle parce que li ngay yëg moo lay ëpp doole. Li ma njëkk a seetlu te mu bizarroon ci man mooy ci suñu société sénégalaise, boo nekkee ci dëj dañu lay wax naan gën a metti le amul, gën a bees le moo am. Ci man kàddu boobu amul benn sens. Xam nga lu tax? Ndax nit ku nekk ak li muy yëg, nit ku nekk moo xam li muy yëg ci biir xolam. Am na nga xamante ne même après 10 ans duñu def seen deuil, dañuy toujours am mettit. Te nit ki mënoo xam li nekk ci biir xolu keneen ba naan ko gënoo mettile wala gënoo def lii wala gënoo def laa. Mënoo koo xam. Mettitu nit mënoo koo natt ku dul moom mi koy dund. Mën nga ko imaginer, mais mënoo koo natt. Et je trouve que di wax phrase boobu naan gën a metti la amul, gën a bees le moo am, du soulager nit ki ci dara, au contraire. Du ko yokk dara, au contraire. Bu ñu waxul loolu, dañ la naan Yàlla moo ko fi indi woon, Moom moo ko jëlaat. Su fekkee ni dangaa jooy wala nga triste, ñu ne la xanaa gëmoo Yàlla, yaa ngi weddi sa boroom, ak yeneen ak yeneen phrase yu ni mel. Bref, ay kàddu yoo xamante ne ñu bari ci ñi koy wax dañu koy répéter rek sans xam réellement li nit ki nekk ci nakar di yëg su koy dégg, sans xam réellement li ñu bëgg a wax, ndax dañuy répéter li ñuy yàgg di dégg. Am nañu yaakaar ni dafay tax nga giif, mais dafay yokk nakar yenn saay, tout simplement parce que nit ki nekk ci dëj xam na ni Yàlla moo ñu fi indi te moo ñuy jëlaat. Xam na ni ko suñu boroom su soxlaa ñëppay ñàkk. Xam na ni du moom rekk a ñàkk et que ñu bari ñoo ngi nekk ci dëj et que ci àdduna bi yépp du moom rekk a xam lu nekk ci ñàkk nit ku mu bëggoon. Donc loolu yépp ki nekk ci dëj xam na ko ba pare. Donc yow sooy ñëw di ko wax genre wax yooyu, c'est comme si nekkul jullit bu baax, c'est comme si su amee tristesse wala muy wone mettitam dafay weddi li suñu boroom wax. Donc yaa ngi teg yeneen xalaat, yeneen mettit ci ay mbaggam. Dama seetlu ko ñun Sénégalais yi xamuñu giifal nit, surtout nit ku nekk ci dëj. Parfois soxlawoo sax di wax ak nit ki, parfois ñëw seet si nit ki ne ko massa rek doy na. Ñëw wala woo nit ki ne ko xamuma li ngay dund waaye massa, soo soxla waxtaan maa ngi fi. Dañu koy xeeb, mais loolu rek doy na. En tout cas si yenn nit ñi, ci man bokk, loolu rek doy na. Loolu rek lu am importance la, ndax ki nekk ci dëj, li gën a metti ci moom nekkul instant bi muy yëg décès bi, non. Instant yi gën a metti mooy bu ñëpp demee, bu ñëpp demee ba nga toog ak sa wéetaay, nga toog xam ne kat ah, kon ndekete lii dëgg la. Moment yi nga xamante ne nit ki nekk ci dëj moo ngi yëg mettit boo xamante ne du xam fu mu koy waxee, moo ngi yëg wéetaay, moo ngi yëg mettit bi nga xamante ne du xam fan la koy waxee, du xam nu mu koy expliquer. Même su fekkoon ni bëgg na wax sax, parfois du mën nekk, ndax li muy yëg moo koy ëpp doole, li muy yëg moo koy jaxase ba du mën lekk, du mën naan, du mën nelaw. Donc ci moment yooyu la ki nekk ci dëj di gën a soxla ku ko jege, lay gën a soxla ku ko déglu, lay gën a soxla ku ko accompagner ci processus boobu. Ci suñu société sénégalaise, dëj dafa dem ba nekk business, dëj dafa dem ba nekk xew. Nit yi léegi dafatuñu sax semblant ci seeni intention, ci li ñuy bëgg a dem defi ji. Ñu bari ci suñu société, su ñuy dem masawu ku nekk ci dëj, dañuy dem pas ak yéene ñaanal ki dem wala masawu ki ñàkk, mais dañuy dem pour def commerce, pour jëw, pour waxtaan ak xaxataay, pour jooy ngir prouver que décès bi metti na leen, alors que dara safu leen ci li ñuy def. Ndax di nga gis parfois ay nit yuy jooy, 2 minutes après nga gis leen ñuy reetaan, wala nga dégg leen ñu naan ceeb bi dafa sedd, kaani bi saful, ndox bi seddul, et cetera. Yenn saay ñu def ko ci kanamu nit yi nga xamante ne ñoo ñàkk te ñoom duñu mën a wax, wala suñu waxee ñu ne dañoo ñàkk yar, dañoo xamadi, alors que ñoo la tooñ. Am na yenn comportement yoo xamante ne ku ko sañ a am ci dëj war nga xoolaat sa bopp. Est-ce que li ngay def nii, bés bu ñëwoon ñu def la ko wala ñu def ko sa njaboot, dina la neex? Pour nga mën a réfléchir noonu nag, il faut que nga am benn maturité ak yërmande ci nit, jéem a imaginer li nit ki di dund et surtout bañ a jiital say bëgg-bëgg te xoolaat sa yéene. Li may wax toujours, l'intention. Ci suñu société sénégalaise amul notion de deuil. Duñu wax ci dee, wala boog bu ñu siy wax, c'est pour que nga tiit, alors que dee ci man beneen étape la, étape boo xamante ne fii ci kaw suuf nga koy préparer. Sénégal duñu may nit ñi fu ñu jooyee, fu ñu waxee, duñu leen may nopp ngir ñu mën a wax, génne li nekk ci seen xol. Et justement, ñàkk déglu boobu wala ñàkk a wax kàddu yu mën a jàppale nit ki moo tax ñu bari noppi, ndax dañu naan xëy na su ma waxee ngir génn li nekk sama xol, dañuy wax que gëmuma Yàlla wala leneen. Sénégal dañuy xaar nga am benn comportement, mooy nga jooy benn fan pare si, alors que loolu mënul nekk. Yoonu dëj dafa gudd, bari ay kàmb. Yenn saa yi nga gis ni que ça va, yenn saa yi nga gis ni que ça va pas. Nee nañu que ki am dëj dafay jaar ci ay étapes yu bari yu bari, dafay jaar ci ay émotions yu bari: choc, déni mooy nouvelle boo dul mën a gëm, colère mooy mer, tristesse, acceptation mooy nangu, reconstruction maanaam reprendre sa vie, Même su fekkee ni yaa ngi am toujours mettit. Ci sama cas, dund naa presque étape yooyu yépp, su ma juumul, ba mu des colère, di mer wala dara. Sama choc, je pense que su ma juumul 10 minutes la durée. Donc bi may yëg décès bi, dama choqué pendant 10 minutes. Après ma dem directement ci étape déni, mooy comme ni ma ko expliqué sànq, période bi nga xamante ne nouvelle bi doo ko mën a gëm, parce que tu te dis que da nga war a tenir pour say frères, pour say sœurs, da nga war a tenir pour mën a def lépp li nga war a def, surtout ñun ñi nga xamante ne nekk ñu Sénégal, war a ut billet d'avion, war a gaaw dem Sénégal, war a def lii, war a def laa. Et ci man loolu moo tax ma gënoon am état d'esprit bi ma amoon, di nax sama bopp naan sama wayjur bu jigéen demul, moo ngi sama wet, alors que boobu sama bopp rek laa doon nax. Ci déni boobu laa nekkoon 2018 ba 2023. Donc pendant 5 ans mënuma woon gëm nouvelle boobu. Dama nekkoon ci déni ndax daanu ma woon wax, justement daanu ma woon extérioriser, di génne sama tristesse. Donc ñu bari dañoo foogoon ni que maa ngi gérer, alors que gérer wu ma woon dara. Vraiment, gérer wu ma woon tous. Ci 2023 lay door a gëm ni sama wayjur bu jigéen dootul ñëwaat. Ci lay door a am choc, choc bi nga xamante ne ci man c'est nécessaire pour permettre la à ce que nga mën a commencer def sa deuil. Donc sama deuil ci la doon door a tàmbali, ndax ci lay door a nangu ni dem na te dootul ñëwaat. Donc deuil nekk na yoon bu metti, bu lëndëm, parfois nga gis tuuti leer, yoon boo xamante ne ak nu mu mënti demee di nga am loo ci jàng. Et justement, man lan laa jàng par rapport ak sama ñàkku wayjur bu jigéen? Li ma ci jàng bari na trop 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 trop, et dina am yu ma ci partager ak yéen. Première chose bi ma ci jàng, benn bi mooy jàng naa ci boo nekkee ci nakar, am dëj, il faut que nga wax, génne li nekk sa xol. Jarul di def semblant que am nga force mentale, que mën nga supporter, alors que soo weetee doo bëgg dara ci àdduna. Jarul ruus ndax dangay jooy, jarul ruus ndax yenn saay dangay namm ki dem te doo xam nooy def ba mettit bi deñ. Li ma ci jàng mooy que jarul def comme si sa vie changé wul, alors que dara nekkatul comme avant. Maa ngi fàttaliku ni dama doon daw samay xalaat. À chaque fois su ma doon yëg tristesse wala may waaj a yëg tristesse rek, damay jug gaaw uti ji lu ma def. Moo tax 2018 ba 2023, foog naa li ma ci liggéey dootuma ko liggéeyati. À chaque fois su ma daan yëg tristesse, damay dem plongé wu gaaw ci sama liggéey. Su ma liggéeyul, maa ngi ménage. Su ma ménageul, maa ngi togg. Su ma toggul, maa ngi ut daal benn activité bu ma mën a def, rien que pour bañ a may sama mettit jël place bu bari ci sama àdduna, sama mettit bañ a fees sama xol. Te loolu soo ko defee, da ngay gagner temps rek, mais tôt ou tard say émotion, li ngay yëg di ko dàkk, li ngay yëg dina la song ba mën la. Su ko defee, loolu mooy mën a jur dépression, loolu mooy mën a développer ay feebar ci sa yaram, et cetera. Donc première chose bi ma ci jàng mooy boo nekkee ci situation yu mel nii, del wax, del génne li nekk sa xol. Lu am importance la te mooy première étape ngir nga mën a tane ndànk-ndànk. Xam naa ni que nag am ku la déglu, may la nopp sans jugement, sans wàññi li ngay yëg, yombul, mais comme li may faral di wax, am na ku lay déglu H24, 7 jours sur 7, mooy ki ñu fi indi. Donc waxtaanal ak moom, au moins dina la leer ni que dina la comprendre, ndax de toute façon moom moo la teg natt boobu. Et au moins doo gis ku wàññi say sentiments, say émotions, doo gis tamit ku la juger. Ñaareeli mbir bi ma jàng mooy que soo nekkee ci dëj, di nga dund ay déception, gis yeneen kanam, di nga gis ay masque yoo xamante ne dina daanu, di nga gis yeneen visage ci nit yi nga xamante ne foogoon nga ni ko xam nga leen, alors que au final ndekete xamoo leen. Mais dafa nekk loo xamante ne dafay bette, ndax du looy xaar, mais dina doon li lay gën a dëgëral ëllëg, gën la may doole. Ñetteeli mbir bi ma dëj jàngal mooy que yaay du moroom. Way jur, moo xam mu nekk bu góor bi wala bu jigéen bi, du moroom. Dafa am lu ma comprendre, c'est que yaay dafa nekk benn protection ci doomam. Yaay dafa mel ne benn mur boo xamante ne mooy nekk barrière entre yow ak lépp lu dangereux, Lépp lu lay mën a lor. Bi sama wayjur bu jigéen demee, dafa mel ne mur boobu dafa daanu. Ci laa gisee beneen facette àdduna, ci laay door a dund yenn jafe-jafe yoo xamante ne sa wayjur su fi nekkee, c'est comme si suñu boroom daf la koy soril, wala boog mu mel ni yaa ngi dund jafe-jafe yooyu, mais justement sa wayjur mooy kii tax doo gis ñaawteef yi, doo gis mettit yi, doo gis jafe-jafe yi. Nit kooku mooy tax nga foog ni loo song di nga ko mën a daan. Sama wayjur bu jigéen bu muy nekk sama wet, daanuma woon tiit ci lu bari. Su ma daan woo, stress bi ak ragal bi ma daan yëg dafa daan wàññeeku bu baax. Loolu moo tax à chaque fois damay wax nit yi ñu profiter bu baax ci seeni wayjur, ndax benn chance la, benn richesse la bu ñuy faral di négliger. Et même ci beneen aspect boo xamante ne duñu ko gis, wayjur dafa lay dolli benn genre protection invisible. Donc comme ni ma ko waxee rek, loolu moo tax à chaque fois moo xam may waxtaan ak nit koo xamante ne xam naa ko wala nit koo xamante ne voilà dafa ñëw di ma laaj conseil, li ma koy faral di njëkk a wax, dama ko naan gën a la fonk instant yi nga xamante ne moom nga am ak say wayjur, parce que instant yi moment la yoo xamante ne Yàlla rek a xam kuy njëkk a dem, mais su fekkee ni ñoom ñoo la njëkk a dem, moment yi la yoo xamante ne danga naan ndekete doyul, ndekete man époque boobu noonu j'étais bien, ndekete lii, ndekete laa. Donc faut en profiter au maximum. Ñetteel mbir bi ma jàng ci dëj i ci man moo ëpp solo, point bi may waa jox moo ëpp solo, mooy que ni am na yoon yoo xamante ne boo ciy dem, kenn du la gunge, du papa, du yaay, du doom, du boroom kër wala soxna, du xarit, du kenn. Yàlla daf lay teg nattu boo xamante ne yenn saay jubluwu ci dara lu dul nga jàkkaarloo ak moom. Nattu boo xamante ne dafay am lu mu lay dolli, dafay am loo ci war a jàng, dafay am lu mu war a defar ci yow. Dëj ci la bokk, en tout cas ci man dëj ci nattu yooyu noonu la bokk. Il y a un mois, dama toog man kese di waxtaan ak suñu boroom ba ci yàgg ma xalaat sama wayjur bu jigéen, daal di wax alhamdulilah te tayuma ko. Dama ko wax ba pare tiit, ndax xam naa ni am na lu bari loo xamante ne Asia bu 2018 wala sax Asia bu 2020 daanu ko woon xalaat, te léegi maa ngi ci bàyyi xel bu baax, jàng patience, xam ne Yàlla daf lay boole ak nit yenn saay pour mu am lu mu la jàngal. Su fekkee ni mission am dafa jeex, su fekkee ni pare na ci li nga xamante ne moom la wala waroon jàngal, dafay génnaat ci sa vie. Asia bu 2023 xam na ni épreuve bi ko Yàlla teg am na lu tax déjà, ndax lépp lu suñu boroom def baax na, mais aussi lépp lu mu def am na lu tax. Et loolu mooy indi cinquième point bi ma bëggoon wax avant may jeexal podcast bi. Cinquième point bi, c'est que ñun en tant que nit yu matul, bu ñu nekkee ci dëy, dañu naan: Lu tax, lu tax sama yaay, sama papa, sama rak, sama mag, sama soxna fekkewul sama réussite? Dama ko waroon defal lii ak lee balaa moo dem. Dafa waroon gis ay sëtam, fekkee sama mariage, fekkee sama remise de diplôme. Léegi lu tax boobu mooy bloqué ñu bari, ba ci man mii, ndax dañuy essayer trouver benn logique, surtout su fekkee ni nit ki nga ñàkk dafa am lu bari lu mu sacrifier ngir yow, dafa am lu bari lu mu la defal ngir nga mën a doon ki nga nekk tey. Et li ma comprendre ci sama xalaat bu gàtt mooy que ñun suñu gis-gis, suñu définition justice bokkul ak définition justice ci suñu diine. Yàlla moo xam te mooy gis lu ñu dul gis, moom moo am vue d'ensemble. Ñun benn partie rek la ñuy gis. Et ci man, suñu dajale woon pièce puzzle yépp, kon dinañu toog sant ko bu baax ci nattu yi nga xamante ne moom lay teg ci suñu yoon, ba di ko laajaat sax mu tegaat ñu yeneen nattu ak lu mu metti metti. Suñu guérison ci lay gën a yomb daal, je pense, su fekkoon ni am nañu vision globale. Mais ñun ay nit kese lañu, mënuñoo am vision globale te duñu ko mës a am. Yàlla moo ko am, donc moom moo xam plan bi ni muy demee, lu tax mu lal plan boobu noonu. Suñu logique dañu koy teg ci li ñu xam, ci suñuy bëgg-bëgg ak ci suñu but ci àdduna. Maanaam li gën a logique ci ñun mooy juddu, màgg, liggéey, Tekki ngir mën a jàppale wala fay suñuy wayjur wala nit yi ñuy jàppale ci étape yi ñu jot a passé yépp. Loolu mooy suñu yéene, alors que yéene Yàlla weesu na foofu yépp. Et au final, soo nekkee ci dëj, dangay am beneen vision, yeneen bunt dafay ubbeeku ngir nga mën a comprendre lu bari ci côté spirituel. Yow mi nga xamante ne yaa nekk ci dëj di ma déglu, xamal ni c'est normal que nga am mettit ba doo xam nooy def. C'est normal que nga jooy wala nga triste. C'est normal que nga réer. C'est normal que ngay yëg ay émotions yu bokkul, di mer tey, di kontaan suba. C'est normal que nga soxla waxtaan wala au contraire nga bëgg di wéet yenn saay. Xamal ni jooy du ñàkk gëm sa borom. Xamal ni jooy du tax nga faible. Yoon la boo xamante ne dina metti trop te yenn saay di nga ci wéet, mais bul bàyyi wéetaay boobu doon sa xarit. Jullil, ñaanal, waxtaanal ak sa borom, ndax comme ni ma ko sama benn ustaas waxee woon au tout début sama processus de deuil bi, ñëpp di ñëw, bu ñu bi ñu bari di ñëw naan gën a metti la amul, gën a bees le moo am, bul weddi suñu boroom, bul def lii, bul def laa. Maa ngi fàttaliku bu baax, sama ustaas dafa ñëw wax ma benn phrase boo xamante ne newoon na ma que bi ma koy wax, newoon na ma que duma ko mën a comprendre, mais que plus tard dinaa ko comprendre. Et effectivement, dama toll ci phase bi nga xamante ne comprendre naa lu ma bëggoon wax foofu. Donc sama ustaas dafa ma ne di nga gis ni suñu boroom moom moo la teg nattu bi, moom moo ko teg sa kaw, te keneen ku dul moom du ko mën a dindi. Bàyyi ci xel te dinga ko comprendre ëllëg. Léegi ci phase boobu laa nekk, parce que à part moom, keneen du mën a dindi mettit bi nga xamante ne moom ngay yëg ci sa biir xol. Mën nga nekk dans le déni, mën nga ne wii du dëgg, def semblant que tout va bien. Tôt ou tard, li ngay essayer dàkk dafay ñëwaat. Donc li ma bëgg a wax foofu mooy am na yenn émotion yoo xamante ne yow mi nga xamante ne da nga nekk ci dëj, c'est normal, c'est tout à fait normal que nga koy ressentir, te il faut que nga nangu ni yaa ngi koy ressentir, bañ ko bañ leen a dàkk wala dara, ndax dina la jëriñ ëllëg ci dara. Ku nekk ak sa chemin, mais xam naa ni au moins ñun ñëpp nga xamante ne dund nañ dëy wala ñoo ngi nekk di dund dëy, am nañ benn point en commun. Bu ñu jugee taxaw, parce que dañu nekk ci position wu daanu, boo daanoo foog nga jugaat. Boo daanoo ba jugaat, boo tourné waatee xool yoon bi nga jaar yëpp, étape yi nga jaar yëpp, di nga am benn fierté te benn force la boo xamante ne daf lay gën a pousse à ce que nga mën a continuer li nga xamante ne ki dem moom la bëggoon nga continuer. Dina tax nga jël yoon bi nga xamante ne ki dem bëggoon na nga jël yoon boobu. Et comme ni ko waa génération Z di waxee, après ngay comprendre. Maa ngi lay ñaanal sa nakar wàññeeku, beneen étape bi nga war a dugg ci sa vie nga dugg ci ak jàmm. Xamal ni yaa ngi raam, mais bés dina ñëw nga jug dox ba mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo toucher le fond comme yow, ñi nga xamante ne ñooy dund metti bi nuroog sa bos. Ma bëggoon juste jeexalee ci benn wax, c'est que su fekkee ni da ngay côtoyer, nga gis, nga xam ko xamante ne dafay dund dëy, dafa nekk ci dëj, na nga nekk benn présence. En tout cas soo ko mënee, na nga nekk benn présence boo xamante ne même su fekkee ni sax doo wax ak moom, nekkal ci wetam au maximum possible. Parfois nga gis ko xamante ne dafay nekk ci dëj, nga gis jékki-jékki saay rek nga gis ko mu tëju, dootu la message, dootul waxtaaniti ak yow, def comme si dootu la faaleeti. Nekkul question ni que yow la, nekkul question ni que yow yaay problème bi. C'est juste que comme ni ma ko waxee ci début épisode bi, dafay am yenn émotion forte yoo xamante ne nit ki daf koy ressentir d'un coup, du xam nu mu koy gérer. Et la plupart des gens, bu ñuy amee genre émotion forte yooyu, dañuy tëju. Bul ko jëlee xol, bul ko jëlee pour yow. Essayel boo ko mënee en tout cas, su fekkee ni kooku jege na la assez, su fekkee ni kooku, voilà, xam nga ni que mën nga trouver temps jàppale ko, nga koy envoyer message de temps en temps: j'espère que yaa ngi ci jàmm, j'espère que si, j'espère que ça. Nga nekk nit ki nga xamante ne bu toogaatee ba xelam ñëwaat, dina xam ne ah, kii kat moo fi nekkoon bi ñëpp demee. Loolu laa amoon lu ma wax ci dëj, loolu laa amoon lu ma wax ci période difficile boobu nekk période de deuil.
Donc naa la bàyyi comme d'habitude, adresse mail bi ngay fekk ci descriptifu podcast bi. Su la neexee nga utiliser ko pour mën a génne li nekk sa xol, pour mën a témoigner et cetera. Et maa ngi lay remercier su fekkee ni déglu nga ma ba fii. J'espère que épisode bi dina am ñu mu jëriñ sincèrement. Nekk leen ci jàmm bu baax et ba beneen incha Allah. Justement, vendredi prochain du am épisode parce que damay nekk pause, mais ñu daje incha Allah vendredi bi ci topp. Nekkal ci jàmm bu baax a baax.